Jàpp ne xëy na mbir mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñu jàpp ni ginnaaw bañ ko extraire de sa cellule fa mu nekkoon, daal dinañ koy déglu, mais il paraît que biir téléphone nu Ndiaga Seck dafa amoon yoo xamante ni xew na ca ba sax ay message iCloud yoo xam daf ko supprimé woon, restauré nañ ko ba sax nee nañ gis nañ fa benn personnalité publique. Personnalité boobu ba léegi nii kenn xamagul kan la, waaye am na xale yu commencé dugg ci page yi di tudd ay tur ak di am ñenn ñoo nga xamante ni ñu ngi leen di saaga muy ñu ko publier. Mais loolu nañ ko bàyyi ñoom. Mais buñ taxawee ci li nga xamante ni si moom moo nekk l'affaire Ndiaga Seck, lan nga jàpp justement moo waral dossier bi boobu ba léegi nii moom ak tekk tekkaaral?
Waaw, mais xam nga patate bu tàngee, xam nga mënoo ko téye nii rek benn, il faut nga kiyal ko. Donc li ci nekk mooy affaire Ndiaga, je pense que waxoon nañ ci. Man damay éviter toujours sax di dugg ci sujet boobu, ndaxte lu nekk ci kiiwu justice da ngay éviter, wala loo ci wax rek demee ci demi mesure, parce que tey sunu justice su réew, ba ñu tàmbalee ci affaire borom ñaari tur yi ba tey, def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Am na ñoo xam ne tey jàpp nañ leen, te ñooñu ñu jàpp, yaakaar naa ne am nañu loxo bu gudd wala toll nañ ci réew mi foo xam ne tey bu fekkoon ne ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey, amaana ñoom duñ leen jàpp. Waaye dafa nekk mbir boo xam ne lii, parce que dafa nekk ci ñaari côté. Parce que côté bi nekk ci côté Saliou Dicko, bu fekkoon ne dossier bi foofu la nekk, kon classé nañ ko ba nekk ci leneen. Ndax yaakaar naa ne Saliou Dicko moom nit la boo xam ne sénégalais yëpp dañ ko war a jaajëfal, ndax ñoom ñi ngi def liggéey bu mucc ayib ci réew mi. Ndax liggéey bu mucc ayib bi mooy Sénégal réew la boo xam ne mbonte gi ak li ñu commencé di dund ak li ñuy gis actuellement dafa nekk loo xam ne suñu maam yi tey bu ñu jógaatoon dinañ defar suñu toogaay. Ndaxte mbir la boo xam ne mbir bu salte la, lâcheté la dans le vrai sens du terme. Mbirum Ndiaga Seck nag, man dama jàpp ne am na lu ciy ñuul, te lu ciy ñuul aussi ñoom ñi ne ci kaw, amaana bu ñu demee ba liggéey ci ba am fu mu toll rek, am na nit ñoo xam ne mënoo tëb tëb rek dem jàpp leen. Parce que am na loo xam ne aussi même bu fekkee ne gis nañ ne lii bu ñu ko defee réew mi mën na tàkk, wala lii bu ñu ko defee ñii mën nañ jàpp ne lii la, dañuy liggéey xool ndànk-ndànk nan la ñuy def. Ñoom am nañu seen stratégie bu ñuy teg ba li ñu war a mën a def ci affaire Ndiaga Seck ñu def ko. Affaire Ndiaga Seck nag du doon lu yomb. Du doon lu yomb parce que yaakaar naa ne mbir la boo xam ne parce que nit ki rek déjà dafa am fu mu soqee ko, am fu mu bokk. Donc tey li ñu naan loo wax ci béy bu feeb xawma ci béy bu feebar bi ñu yaakaar ne der bee tax. Donc am na li nga xam ne bu ñu ko waxee rek dañuy jàpp ne politique la. Te Sénégal yi dañuy anticiper lu ñëwagul. Yeewu nañu yeewu goo xam ne mën nañ xam ne lii fii lay mujjee. Bala moo mujjee fii nañ diaboliser lii. Nañ commencé di wax ne lii affaire de politique la ak affaire de lii la. Donc ak lu ci mën a xew rek, man dama jàpp ne ñi ci war a liggéey dinañ ci liggéey. Te xam nañ ñoom niñ ciy liggéey. Te yoon moom jàpp naa ne fi ñu tàmbalee ci dossier bi ba fi ñu ci yegsi, gënuñu Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne yàggal naa bégal Sénégalais yi. Gënuñu Djiby Dramé mi nga xam ne luñ lu mu nekk luñ ko jàppee mu nekk ko tamit amoon na ay fans, am na ñu ko bëgg. Gënuñu As John mi nga xam ne tey bañ ko jàppee murit yu bari dañoo feebar. Gënuñu, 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 gënuñu. Donc am na ci yoo xam ne bu amee rek, vraiment nañ ko teg ci yoon, liggéey ko te bañ a xam te xam ne sénégalais yépp benn lañu. Mbon moom ku ci xas ba dugg ba di ko def, Yàlla beddi na la. Bokkatoo ci lennam, surtout nag lu jëm ci borom ñaari tur yi. Donc nag le cas de Ndiaga Seck nañ ko teg mu leer. Kuñ ci war a sanctionner nañ la ci sanctionner. Amul Jean, amul Paul, amul kilifa diine, amul kilifa aada, ak kum ci mën a doon. Ndaxte nit ki bu fekkee ne nit nga, nga xam dayo gi nga am cib réew, xam ki nga doon cib réew, am na yu bari yoo xam ne da nga ko war di moytu. Da nga ko war di moytu. Boo demee nag ba moytuwoo yenn yi nag, nga ñemee def yenn yi te sóoroo ci kenn. Bu ñu demee ba yegg fenn fi nag ba mu feeñ, ñoom it nañu def seen liggéey te bañ see sóor kenn, bañ see seet kenn.
Mais am na yoo xamante ni si yu yàgg la tamit, jàpp na ni ña ko doon def xëy na banoon ko bu yàgg, ay na jamono moo leen dab aussi.
Waaw, mais Ndiaga Seck mi biñ ko jàppee lu mu leen wax? Dale na ne man tuuboon naa bay dem Màkka di dem ak a dikk. Donc tuuboon na di dem Màkka dem ak a dikk, mais peut-être toppeetuñ ko Peut-être du affaire bi lañ koy topp, parce que criminalisé wu ñoon affaire góor jigéen bi, mais peut-être affaire feebar bi moom lañ leen di toppee ñoom ñëpp, te loolu danger la.
Ndiaga nee nañ amul feebar.
Ah, mais Ndiaga defalaatuñ ko test.
Ñu ne amaat na ko.
Bu ne am amaat na.
Loolu tamit c'est dommage.
Man laajte naa benn médecin, mu ne ma effectivement loolu ça arrive. Am na feebar yoo xam ne moment bi ngay def test mën nay nelaw, du yeewu. Moment boobu boo ko defee mën nga ba mën nga ñëw doo gis dara. Mën nga itam moment nga ñëw defal ko test nga gis mu normal. Mais ñoom am nañu vigilance gu toll ni bañ ko defalee mu négatif te partenaire am positif, dañ ko yóbbuwaat defalaat ko. Te bañ ko defalaatee ñëpp nee nañ dafa positif.
Positif.
Waaw.
Bien sûr, mais demande de liberté provisoire bi ñoom Pape Cheikh Diallo di demander ak Djibi Dramé, est-ce que jàpp nga ni vraiment c'est le moment pour ñu jox leen liberté provisoire?
Bon, ay citoyen lañu, jàpp nañ leen. Xam nga kaso nit, man du ma yéenewuma ko nit. Te du ma ko yéene nit. Ak lu ma nit di mën a def ci àdduna, man je préfère bàyyi la ak sunu borom que ma lay yéene kaso. Surtout boo demee ci prison yi gis la fa ne. Ndax man suñu mouvement bi, prison yi ñëpp xam nañ ñu. Dañuy dem di leen di jàppale, di def ay fête. Jeudi bii rek, jeudi bii di ñëw, camp pénal laay dem. Prison jigéen ñi, defal leen fête, xool lu ñu leen mën a jàppale.
Foo nga yóbbaale ma.
Waa, da ngay ñëw. Prison bi exclusivité bi sax yéen laay wax, ngeen ñëw jël, ngeen jël image, def yépp.
Très bien.
Donc loolu dañ koy def parce que politique bi aussi mën nga def politique, mais à un moment donné il faut nga gëstu couche vulnérable bi nga xam ne mënuñoo defal seen bopp dara. Man depuis 2020 maa ngi dem ci prison yi, chaque année ma dem ñu jox ma autorisation. Tey rek lañ ma mujjee indil sa autorisation 15 prisons pour Sénégal, 15 autorisation baa ngi sama oto.
Pour nga jàppale leen.
Pour ma dem ci 15 xam nga prisonnier, parenthèse bu ndaw, dañuy toll moment boo xam ne dañuy stressé. Donc stressé bi nga dem tey defal leen làmb, wala bu dee jigéen ñi nga defal leen sabar. Moment boobu nga leen koy defal, dañuy fàtte ne ñoom ñi ngi ci milieu carcéral.
Tout à fait.
Dañuy dellu si waat. Donc bu fête bi jeexee, pendant un mois fête boobu la ñuy waxtaanee.
Si si.
Da ngay gis ne génn nañ ci cadre stress, nekkaat nañu. Te aussi ci bi ma commencé di fréquenter foofu, ci laa xam ne garde pénitentiaire yi ak ñoom seen kilifa yi ñu ne ci biir Sénégal yi dañ leen amal njukkal. Autorité yi nag ñoom ñoo ci des pour jàppale direction administration pénitentiaire. Direction administration pénitentiaire aussi ñu gën a bàyyi xel garde pénitentiaire yi, parce que ay jàmbaar lañ yoo xam ne matin, midi et soir ñi ngi ci biir prison bi di jàppale prisonniers yi, di waxtaan, parce que famille la. Parce que fi nga xam ne fa ngay nekk de 8 heures presque ba 24 heures nga wàcc soog a ñibbi, dellu siwaat foofu.
Mooy sa kër quand même.
Sa kër la. Donc parenthèse la woon. Donc nit kooku bu demee ba nekk prison Rebeuss, ku fa def weer, boo dee nit, boo génnee war nga soppeeku, il ab man war nga soppeeku pour de bon.
Normalement.
Pour de bon. Parce que ngay kilifa am sa néeg climatisé, di tëdd sa lal, soit yaag sa jabar, fu la neex nga dugg, fu la neex nga heure bu la neex sangu, lu la neex def, heure bu neex taal sa oto dem. Boo demee bañ privé la loolu yépp ndax ci li nga nekkoon, yaakaar naa ne bu ñu demee ba ñaanal leen liberté provisoire, man boog war nañ leen mën a xool, soit ñu may leen liberté provisoire. Te am na ci yoo xam ne léegi Sénégal du kii nañ fa, ministre bi am na yu ay jéego yu bari yoo xam ne mi ngi koy def, maître Moussa Sarr, parce que avocat la woon. Te avocat la itam. Mais conscient na ci li nga xam ne moom mooy prisonniers yi, charge bi fa ne ak surpopulation ba fa nekk. Donc am na ci yoo xam ne parce que tey salaamaaleykum maaleykum salaam rek, mandat dépôt.
Yomb na trop.
Nit amel la bor 50 000, 100 000, mandat dépôt. Nit amel la nga xuloog nit, werante, cere ji saf na suukar, saful suukar, yaa tooñ, mandat dépôt. Donc te am na nit ñoo xam ne bu ñu xasee ba ñam kaso benn 3 mois, 4 mois wala plus, dañuy dem ba après kaso bi da leen di manqué, bu ñu duggul kaso sax duñ nekk. Man dem naa camp pénal, prison jigéen ñi, benn femme ne moom tàmm na kaso ba bu génnee day def loo xam ne day ñëwaat ci kaso bi.
Ah, loolu c'est du mal détaillé moom.
Donc mais tey à qui la faute?
Ah ouais.
À qui la faute? Am na sanction yoo xam ne mën nañ ko sanctionner sans pour autant ñóbbu la ci prison. Bu fekkee ne nag ñi leen tëj, ñi leen yóbbu foofu bërëb boobu, mën nañ leen may liberté provisoire, ñu may leen ko, parce que itam bu ñu fàtte ne ñoom Pape Cheikh, avant ñuy voter loi bi ci lañ leen jàpp.
Waaw, loolu dëgg la.
Avant ñuy voter loi bi ci lañ leen jàpp. Bu fekkee ne aussi que mën nañ leen cee may, mën nañ leen may liberté provisoire, ñu may leen. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Man dama condamné affaire nguur jigéen, lâcheté la. Yëfi dafa yëf jëf ju bon la, jëf ju salte la.
Rafetul quand même.
Waaw, mais nag ñoom ñu ne fa ak ñu génn, ñun ñi yokk ñu wàññiwuñu, parce que ñun ci yoon bu baax lañ nekk, te kenn mënuñoo dévier bañ dem ci yoon bu bon bi. Mais yërmande, nit ku ci nekk di nga am yërmande. Man ci yërmande laay waxee. Bu fekkee mën nañ leen may liberté provisoire, ñu may leen ko.
Ah ouais, incha Allah.
Waaw.
Yàlla baax na quand même. En tout cas, on va suivre l'évolution de l'information pour voir. Alors et là justement, ñu ñëw wax ci l'affaire Ndiaga Seck bi nga xam ne actuellement, concernant les informations qu'on a reçues tout à l'heure, li ñu xam ne mooy que ni.